Soo gisee doomi aadama di dal ci nit ku sell, nit ku baax, nit ku yiw, nitu Yàlla, di dal ci kawam, xamal ne ñàkk jàng moom moo ko yóbbee ak ak réer.
Barke Wallahi li xasim, lu leer, lu leer nañ, ndax nit man ñun de wax dëgg Yàlla, xam naa ni ñàkkuma, réeréwuma samay farata, réeréwuma samay sunna, xam naa li ma war, xam naa fi ma war a teg sama tànk. Lii baaxal doomu aadama ak li ma Yàlla dénk, li nga xamante ni moom la ma sas ma war koo def lépp, maa ngi ci li ma man kem kartan. Bu dee Alxuraan, saa yu ma xëyee, lu mu gàtt gàtt, lu may teel a jóg teel a jóg, dinaa jàng sama juróomi isib. Maa ngi sama wérdu maaxuus, maa ngi julli ci waxtu te wérdu maaxuus bi ma Sëriñ Tuubaa jox, damaa def obligatoire may jullee ci mbooloo.
Macha Allah.
Ngay matale loolu, doon ab xale bu ndaw di ko jéem a jaayante. Léegi benn nit jóge fële ci àll ba ni la boo dee da nga yow dee nga mooy Yàlla lakk na la. Mel ni moom moo war a mën a taxaw palaasu Yàlla ak yërmande Yàlla ni mu toll.
Ay caaxaan rek ak ñàkk jàng.
Ah, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa ci yow. Yal na la Yàlla sàmm.
Wallaay wallaay, Cheikh bi, maa la gën a kontaan.
Yàlla mi nga xamante ni mooy dimbali doomu aadama, yal na la Yàlla dimbali sa yoon bii nga nekk nii, yal na nga ko àggale.
Xam naa semaine bi lundi danaa tàmbale jàngale turu Yàlla yi, muy turu Yàlla yëpp, incha Allah. Incha Allahu rabbi, ci njàngale Cheikh Ahmadou Bamba ci laa koy jaarale bu soobee Yàlla ak ci
Incha Allah.
Julli si Yenent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ne la si siixa bu mu mënti doon, jullil si Yenent bi si siixa gu mu mënti doon, nga ne loolu dañ koo sos, dañ koo créé. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, nga ne loolu dañ koo sos, loolu dañ koo créé. Léegi sëñ bi, xam nga lii mooy problème bi, lii mooy seen problème yéen, lii mooy seen problème. Mooy dèjà yow yaa ngi tooñ, yow ñu teg la ci télé bi lu toll ni RTS, ñu ne télévision nationale, télévision nationale, nga xam ne même ñi nga bokkut ak diine sax ñu nekk ci beneen diine, yow ñooñu dangaa war a respecter seen diine jooju. Bul dugg ci seen diine jooju di ci wax wax joo xam ne maanaa ñoom dañuy maanaa seen xol da ciy tàng. Ci télé boobu moo am ay sart yuñ tëral, ñu jël la sa télé ba yow ngir lan? Ngir nga wax li Yàlla wax ak li Yenent bi wax, nga bàyyi fi wax Yàlla, bàyyi fi waxu Yenent bi alayhi salaatu wassalaam, dugg si loo xam ne maîtriser woo ko. Ñaaral ba itam nga boole kook ay wax yoo xam ne wérul, ñu tëbal la, ñu dàq la, aj sa émission boobu. Te li gën a doy waar nag mooy da ngay gis wahabis yi di ko défendre naan non, deful dara lu ya maanaa qaala Allahu qaala rasul, Yàlla nee na, Yenent bi neen, loolu la fa wax, ñu dàq ko. Da ngay gis wahabis yi dañ koy défendre naan non, deful dara. Ah, Sénégal maanaam ñoom li ñuy bañ a dégg mooy ku ne Yàlla nee na, ku ne qaala Allahu qaala rasul. Tariqa yi loolu la ñuy bañ a dégg, loolu daf leen di déranger. Aja.
Kontekaay dong nga ko tax a jóg, kontekaay la, maanaam islam xamu ko. Beneen bi mooy benn sellaa nga ne newul ci kurus. Déedéet, kurus mën naa dugg duus, mën naa dugg fu ne.
Dégg ngeen li mu wax ci kurus. Loolu moom xam naa ne dama koy utal live spécial boo xam ne kurus lañ ciy waxtaane, kurus. Dégg nga, nee na kurus amul, lislaam xamul kurus. Ñaareel ba itam nee na kurus bu la neexee mën ko koo dugal ci duus, mook sajaada ñooyam sajaada. Man daal ñii dañ maa jaaxal quoi. Ah ok, léegi kon sajaada bi ngay jullee, su la neexee nga jël sajaada bi yóbbu ko ci biir toilette bi, lal ko fa, après nga ñëw jël sajaada bi lal, taxaw julli. Xoolal waxi dof yi rek. Yow xam nga lii moo tax lii moom faaw ñu dàq la moom sëñ bi, lii moom sëñ bi bu dee yow Pape Alé Niang dalaa yéex a dàq sax. Ma ne ko si yow Pape Alé Niang dalaa yéex a dàq. Xoolal waxi dof yi rek, wax yi suufe yi, wax yi suufe yi. Ah, sajaada mën nga kaa jël dugal ci duus, Kurus lislaam xamu ko. Waaw, lislaam xamul kurus. Gars yi ñu ngi signalé sama live bi de, ñu ngi koy signalé de. Leer na ma ne ñoom la. Loolu mu wax nag ne kurus lislaam xamu ko, loolu wérul. Loolu ay waxam la de. Te moom daa waxoon Yàlla nee na, yeneen tamit nan lay wax. Aja bismillah, léegi Yàlla lu mu wax ci kurus, wax ñu aaya bu Yàlla wax ci kurus, yeneen bi nee na, aja bismillah. Mais yow waxoo fi aaya, waxoo fi xadis. Ñaareel ba itam kurus moom dinaa xëy na loolu dañuy ut live boo xam ne spécial nga xam ne kurus lañ ciy waxtaane kurus. Mais kurus daal lu dagan la, lu dagan. Xam nga lan mooy lu dagan? Lu dagan mooy loo xam ne boo ko jëfandikoo ak boo ko ñàkk bañ a jëfandikoo ñoo yam, mooy lu dagan. Maanaam boo ko jëfandikoo dara new si. Bal sax mën nañ koo sopp ci sariya. Lu tax? Parce que wasiila la jëm ci tudd Yàlla. Te dañuy wax al wasailu laha ahkaamul maqasid. Xam nga tudd Yàlla, tudd Yàlla lu ñu sopp la, tudd Yàlla lu ñu sopp la, zikrullah. Léegi nag te kurus ka yor kurus, kurus googee jumtukaay la jëm ci tudd Yàlla. Kon jëfandikoo kurus lu ñu sopp la. Lu tax? Parce que al wasailu laha ahkaamul maqasid. Léegi mu ne moom kurus Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maanaam mu ne kurus islaam xamu ko, islaam xamu ko, loolu wérul. Safiya, ku ñuy wax Safiya radiyallahu anha, nee na daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadayya arbaatu alaafi nawaatin usabbixu biha, fa qultu laqad sabbaxtu bi haadihi, fa qaala alaa ucallimuki bi akthara mimma sabbaxti bihi, fa qultu balaa callimni, fa qaala quuli subhaanallahi adada xalqihi. Xadis bi Tirmisi yu soloo na ko, Xaakim, al imaamul Xaakim wéral na ko, dégg nga ko, Zahabi dëppoo seeg moom, al imaamu Zahabi. Safiya nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dugg ci man, nee na ma yore 4000 xooxi tàndarma yoo xam ne si laa doon sàbbaale sunu borom tabaaraka wa taala. Anaa si laa doon sàbbaale sunu borom 4000 xobi tàndar, maanaam xooxu tàndarma. Ma si sàbbal borom bi tabaaraka wa taala. Te waa ji nee na lislaam xamu ko de. Dégg nga moom xanaa xadis bi moom comme neen dañ koo teg ci télé bi mu naan Yàlla ne na, Yonent bi nee na. Léegi moom xanaa xadis bi dafa yeggul ci moom. Lii wane ñoom seen ñàkk xam-xam. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu iqraar la, maanaam loolu iqraar la, saxal. Xam nga Yonent bi alayhi salaam ba mu ñëwee mënoon na ko ne ko déedéet, bul tuddee Yàlla si yii ngay jëfandikoo, bu ko def, bu ko def. Mais Yonent bi terewu ko loola. Te nga jëf dara ci kanamu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yonent bi gis la nga di ko def te terewu la ko, loolu la ñuy tuddee maanaam taqriir. Loolu day dugg ci sunna. Loolu day dugg ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Ndax duma la xamal lu ëpp si lii ngay maanaam sàbbal? Mu ne ko axa kañ, xamal ma yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko waxal subhaanallahi adada xalqihi. Boo nee subhaanallah adada xalqihi, boo waxee loolu rek, maanaam loolu moo ëpp nga ne subhaanallah 4000 yoon. Yaa ngi dégg? Kon jëmmi wax ne kurus daanaka tekkiwul dara, kurus lislaam xamu ko, loolu moom sëñ bi, loolu moom daa wane sa ñàkk xam-xam dëgg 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 dëgg. Ana wax nañ kurus lislaam xam ko, loolu moom sa ñàkk xam-xam la moom sëñ bi. Yaa ngi dégg? Loolu moom sa ñàkk xam-xam la. Saxaaba yi tuddal naa la ci kenn, maanaam dañ daan jëfandikoo kurus. Dégg ko? Boo demee ci téere al imam Ahmad boobu noonu, kitaabu zuhd bu al imam Ahmad, nee na kaana li Abi Darda radiyallahu anhu nawan min nawal ajwati fi kiisin, fa kaana ida salla algadaata axrajahunna waaxidatan yusabbixu bihinna xatta yanfadna. Dégg nga ko? Al imam Ahmad sa kitaabu zuhd maanaam solo na fa ni Abu Darda radiyallahu anhu dafa amoon ay xoox yoo xam ne da koo defoon ci ak mbuus. Nee na bu julli woon suba ba noppi dafay génnee xoox yooyu par benn, maanaam bu génnee benn daa di sàbbaal borom bi tabaaraka wa taala, génnewaat benn daa di sàbbaal borom bi tabaaraka wa taala, génnewaat benn daa di sàbbaal borom bi tabaaraka wa taala ba xoox ya jeex. Yaa ngi dégg? Nga xam ne xëy na loo ko toppee sax, maanaam buñ toppoon loolu lu jeex. Wax nañ ne itam Abu Hurayrata radiyallahu anhu moom kurusu 1000 per la yor, kurusu 1000 per. Yaa ngi dégg? Annahu kaana lahu xaytun fihi alfa alfa uqdatin wala lu ko ëpp, fala yanaamu xatta yusabbixa bihi. Loolu al imaam Ahmad soloo na ko si Zawaidu Zuhd, Abu Nuaym tamit soloo na ko si Kitaabul Xilya. Al imaamu Suyuuti moom dafa taalif ab téere sax, téere boo xam ne wala boog ab risaala goo xam ne nam tuddee risaala ba mooy al minxatu fi subhati. Dégg nga? Moo tax al imaamu Suyuuti day wax ni falaw lam yakun fi ittixaasi subhati bëri yi nag ñooy signalé sama live bi. Falaw lam yakun fi ittixaasi subhati. Waaleykum salaam wa rahmatullah, Sidna Usmaan, maa lay ziyaara bu wér a wér. Falaw lam yakun fi ittixaasi subhati gayru muwaafaqa haulaai saada wadduxulu fi silkihim waltimaasi barakatihim la saarat bi hada al-i'tibaar min ahami al-umuuri wa aakidiha, fa kayfa biha wa hiya mudakkiratun billahi taala, li anna al-insaan qalla an yaraaha illa wa yazkuru allah, wa hada min a'zami fawaidiha, wa bizalika kaana yusammiha ba'du salaf rahimahullah. Wa min fawaidiha aydan al-isti'aana.
Al isti'aanatu ala dawaami zikri kullama ra'aaha zakara annaha aalatan lizikri fa qaada zalika ila zikri fa yaa habbaza sababun muusil ila dawaami zikrillahi azza wa jal. Wa lam yanqul an ahadin min as-salaf wala min al-xalaf al-man'a min jawaazi addi zikri bis-subha bal kaana aktharuhum ya'udduunahu biha wala yarawna zalika makruhan. Loolu al imaamu Suyuti mu ngi ko wax si téereem boobu di Alxaawi lil fataawa. Al imaamu Suyuti nee na bu su doon nekkul ne tee kurus, yaa ngi dégg, lu dul dëppoog sang yu tedd yii, te mooy saxaaba yooyu ma la njëkk a wax, ñu toog taabi'uuna yi, maanaam bu doon lii kese, maanaam bu doon jëfandikoo kurus nekku si lu dul dëppoog sang yu tedd yi nga xam ne ñooy saxaaba ya, ñu topp taabi'uuna yi, ñi nga xam ne ñoo jiitu, bu doon nekkul ci jëpp jàpp kurus lu dul loolee ak tàbbi ci seen rang, sàkku seen barke ñoom, nee na kon dana mujj ci bii i'tibaar ne kuruskat bokk na ci gën ngaa am solo ci mbir yi ak maanaam mbir ya la sa gën a feddaliku. Mu ne yéem na mu naka la kurus dul nekkee ci gën ngaa solo ci mbir yi, te kurus maanaam mbir la moo xam ne dalay tuddloo Yàlla. Yaa ngi dégg, kurus maanaam mbir la. Xam nga ki dem jënd ji kurus, lu tax mu dem jënd ji kurus? Pour di tudd Yàlla. Maanaam nit ki en fait kurus bi nga téye ci sa loxo yow, lan ngay doyee kurus bi? Li ngay doyee kurus bi kay sëñ bi mooy di tudd Yàlla. Moo tax mu ni salaf ci boppam kurus dañ ko daan woowee muzakkira. Muzakkira dañ ko daan tuddee muzakkira. Lan mooy muzakkira? Mooy lu lay fàttali sunu borom tabaraka wa taala, luy tax ngay tudd borom bi tabaraka wa taala. Mu ne loolu bokk na ci gën ngaa màgg ay njëriñam. Mu teg ci ne bokk na ci ay njëriñam mooy dalay danga siy sàkkoo dimbaliku ci sax ci tudd Yàlla. Nga xam ne heure boo ko gisee rek daa di tudd borom bi tabaraka wa taala, mu nekk kon jumtukaay boo xam ne jumtukaay gu lay fàttali la tudd borom bi tabaraka wa taala. Al imaamu Suyuti ni tuxaluñu kenn ci ñi jiitu, nga naka dalee sa saxaaba ya, ña topp sa saxaaba ya, maanaa kenn ku tere loola, ku tere maanaa ku tere jëfandikoo kurus di si tudd borom bi tabaraka wa taala. Mu ne sax as-salaf ñu si ëpp dañ daan tudd Yàlla, maanaam dañ daan tudd Yàlla di jëfandikoo kurus, di jëfandikoo kurus. Xam naa dinañ gën a indi ay leeral incha allah si kurus si beneen yoon. Waaye waa ji moom li mu wax ne kurus moom lislaam xamu ko, wax dëgg fa Yàlla wax jooju moom day wane ne ñaara si mën a nekk. Bi si njëkk mooy maanaam ñàngam bañ a xóot, ñàngam bañ a sori, te loolu nag day feeñ ci ay waxam. Ndax xam nga wax lu toll ni 10 minutes te waxoo Yàlla nee na, waxoo Yonent bi nee na, ba lu dul di gaaral ak di dugg ci ay pas-pasi nit. Ñaareel ba itam di wax ci loo xam ne yow maîtriser woo ko, waxoo Yàlla nee na, waxoo Yonent bi, loolu day wane ne sa xam-xam daa gàtt lool. Ñaareel ba itam, wala bokk bu fekkente ne xadiis yi ma wax nii te mooy saxaaba yi ñi yoroon ay jumtukaay yi ñu doon tuddee borom bi tabaaraka wa taala, maanaam bu gisee xadiis yi wax dëgg fa Yàlla day wax rek ngir parparloo, te parparloo moom baaxut ci diine. Maanaam par wax waxinu parparloo ba nga bëgg a wax ne kurus lislaam xamu ko, wax dëgg fa Yàlla loolu moom ñaar yii rek la mën a doon sëñ bi. Mais jëmmi wax ne kurus lislaam xamu ko, wax jooju moom Wax la joo xam ne teguwul ci xam-xam, ñaareel ba itam teguwul ci maanute. Fam tegukat mooy ak parparloo. Xëy na nag dinañ ci ñëw beneen yoon mu gën a yaatu. Dinañ ci ñëw beneen yoon incha Allah pour mu gën a yaatu.
Kurus benn sellaange newu ci. Mu ngi mel ni sijaada, mais sijaada bi ngay jullee, sijaada bi ngay jullee amul benn sellaange. Xam nga xam nga li ma bëgg a wax.
Comprendre ma de li nga wax ne.
Te waa ji nee na ko comprendre ma de. Nee na ko kurus amul benn sellaange. Kurus ak sijaada bi ngay jullee ñoo yam. Sijaada bi ngay jullee amul benn sellaange. Ba pare na waa ji xaw ma nax comprendre nga li ma bëgg a wax. Waa ji ne ko man kay comprendre, man kay yow kay saa waay, waa ji moom comprendre la, waa ji moom comprendre la.
Comprendre ma ko de.
Maanaam Lu tubaab bi tuddee saint.
foog nga firi ko.
Da nga ko firi moom.
Ville saint, maanaam saint saint yooyu gars yi tuddee ay saint saint.
Waaw.
Yàlla mooy sellal mbir.
Mu sell.
Mu sell. Bu ko Yàlla sellalul mbir moom ak ñi mu bokkal xeet ñëpp a mel. Fi mu ne kurus gii moom ak per yëpp a yem. Moom kurus gii benn sellaange nekk ci.
Déedéet, déedéet, kurus yi bokkuñu de.
Ah si.
Am na koy kurus bu jar 1 million.
Moo tax ma ne la loolu nit ñi.
Am na kuy jar 500 francs, am na kuy jar 300 000, am na buy jar 800 000, am na buy jar 500 000, am na boo xam ne ni dégg naa loo si xëcc day def.
Léegi nag loolu laa lay wax.
Boo xam ne nii moom mën ngaa ñaan fii ba déwén du nangu. Yooyu foog nga leeral ko fi.
Léegi nag loolu laa lay wax ne ñun ñoo ko waxtaane ba déggoo ko, mais Yàlla ko yonentam jàngale wuñ ko fenn.
Eh waaye ndaw saan.
Loolu laa la wax. Loolu maa ngi yow a ko waxtaane ba déggoo ko, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, keneen d'accord ci, ay nit adhéré ci. Gëmloo ko ay nit ñu gëm ko, ñooñu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, génération boobu gëmloo ko ñeneen ñu gëm ko, suba bu subaa it ñeneen ñu koy gëmloo ñeneen ñu gëm ko. Mais boo delloo ci Yàlla ko yonentam bay wax ci diine muy valable, moom waxuñ ci kurus yi dara. Lu fi waaye wax ci kurus yaa ko wax, yaa ak say nit, ñooñu gëm ko, ñeneen ñëw gëm ko, ñeneen gëm ko, ngeen gëmloo ko ñeneen, ñoom ñu gëm ko. Loolu non si loolu moo am.
Nee na ndaw ñi yore kurus moo gën ndaw ñi yore cigarette.
Maa la ko wax de.
Loolu dëgg la, cigarette baaxul ah.
Bon, ça dépend rek.
Ah déet déet déet, Ibrahima.
Waaw si, ça dépend rek.
Yow nga ne nga ne kurus Ibrahima bii daa kurus nga ne.
parce que man
Ma ne kurus gi mu.
Waaye dina ko cigarette baaxul, mu ne ko ça dépend rek. Daanaka jëfandikoo kurus moo gën jëfandikoo cigarette. Léegi mu ne ko cigarette baaxul, mu ne Ibrahima ne ko non, ça dépend rek, ça dépend rek. C'est
Ma dégg muy dégg kurus.
Ah waaw, d'accord ci quoi.
Bokkul ci diine.
Waaw.
Kurus bokkul ci diine la wax.
Waaw.
Ma ne ko ndaw bi téye kurus.
Waaw.
Moo gën ndaw bi téye cigarette wala mu téye biteel.
Waaw, dëgg la de.
Man moom ak ndaw lu mën ci wér.
Waaw.
Moom moo gën a 100 000 yoon ndaw loo yorul dara.
Bu dee wér di ay turu jinne nag.
Non, wax ma turu jinne.
Ah déet, yow yaa wax lu mu mën a wér.
Waaw, lu mën a wér waa mais.
Waaw, xam naa bu subaa incha Allah, bu subaa dinañ ko yeggali. Dama ne woon xaaral ma waaw, non, saaga moom jaru ko de, saaga moom wala saaga moom jaru ko. Mu ngoog, l'essentiel daal lim njëkk a wax ne wirdi yi jógewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom wérul. Wird xanaa wird yin xamul, mais wird yin xam yépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge ak ci borom bi tabaraka wa taala, wala sax ñu ne ci Yàlla la jóge. Yaa ngi dégg? Ñaareel ba itam wax jëm wax ne kurus lislaam xamu ko, loolu tamit wérul. Saxaaba yi dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañoo yoroon ay kurus yoo xam ne ëpp na 1000 per. Ni yoroon kurus yoo xam ne 1000 per la ci saxaaba ya. Indil naa la al imam Suuti li mu wax ci alxaawi, wax ko ci maanaam bañ na sax ba dafa bind ab téere boo xam ne téere ba sax noonu la ko tuddee, al minha Al minhatu fi subhati, al imaamu Suyuti wax ne salafu saalix dañ daan jëfandikoo kurus, amul kenn si ñoom ku ko weddi, ku weddi kurus. Yooyu moom, loolu moom, kii moom, lii moom daanaka moo tax wax ji sonnuñ ci sax, ndax xam nañ ne lim wax waxeewul xam-xam, waxeewul xam-xam. Ñaareel ba itam, lam doon wax la ko yóbbee woon ci wax ji mooy jéem a dëgëral moom si yoon bi mu nekk. Te nee na nag yoonam jooju ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñi muy supporté. Maa ngi ziar ba jaw jaw, maa ngi lay ziar ba wér a wér. Waaye jaw, boo ñëwee si ruq mu wax la ñim àndal, waaw. Ñaareel bi itam mu wax la ñami supporté. Loolu nag day wane ne maanaam ki lay woo si ruq naan la kaay ma wax la ñi ma àndal, kooku lam nekk wóorut. Yaa ngi dégg, lam nekk du lu wóor. Kon xam naa foofu la ñuy bàyyi, incha Allah, ba suba ñu yeggali. Maa ngi jégalu nag gaa yi def demande te jëluma leen, maa ngi siy jégalu bu baax a baax a baax.